Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci guddi yi nga xam ne moom la ñu toll, waaye ak mbir yi mag yi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal ci weer bu màgg bi nga xam ni moom la ñu dugg di Chaabaan. Chaabaan, buñ ko waxee, xel yi dem ca Njaasaan, waaye xel yi demit ca njabootu Kunti yi ngir taxawaay bi nga xam ni moom lañ ciy def seen diggante ak seen boroom. Ba tax na ci biir loolu it ñu am yoo xam ni njëriñ la yoo xam ne bëgg nañu di koy waxtaanee ci ginnaaw ba mbokk yu baax sàkkoo ko, muy ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi di cellule communication bu Njaasaan ak Waalo Kunti, nga xam ni saa yi jubsee rek dañuy daj coono lool, di dem fu nekk fu ñu mën a dem dékk micro boroom xam-xam yi ak taalibe yi ak mag ñi pour ñu wax loo xam ne day jëriñ waaye day defar. Comme ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal. Yi nga xam ne moom sàkkoon nañ ko, bokk na ci loolu waxtaan lenn ci wird al qadiriyat al muxtaariya. Bu ñu waxee xaadiriya, qaadiriyatul muxtaariya mooy tarixatul qaadiriya ci yoon ji nga xam ne askanele nañ ko Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti. Loolu na dinañ ci wax ci lan, ci ay njëriñam, wird bi lan mooy ki njëriñam, ak tamit wird bi jaayante bi nga xam ne moo ci war a am naka la, ak kan moo war a jaayante ak kan lay jaayanteel. Ci loolu tamit am na it la ñuy tuddee talqiin, mooy kalay sa wird bi yan baat la ak naka la koy sawe ak ban waxtu la, ak kañuy sa ci boppam lan lay yéene ci bañ koy sa loolu nga xam ne mooy wirdi. Beneen bi tamit mooy baat yi nga xam ni moom la ñuy wax ci wirdi bi, li ci mel ne xasbunallahu wa ni'mal wakil ak ya ca topp, ak naafile yi nga xam ni tamit dina am ci wird bi, ak ñaan ya ca bokk, lu ci mel ni sayful xukama ak yeneen ñaan yi nga xam ni dees na ko ciy def. Naka noonu it wird bi ku am ndog ndog jàngale nañu tamit comme ni ko Cheikh Muxtaar jàngale, yan taxawaay moo ci war, maanaam ki nga xam ni wird bi da koo faat ba wirdu ko, naka la koy faye, wala ki nga xam ni dafa ñàkk ndox ndax dina wird wala déet, wala ki nga xamante ne dafa juum yokk ca lim ba, yan taxawaay moo ci àtte moo ci nekk, ak est-ce que wird bi mënees nañ ko wird ci waxtu yi nga xam ne dañ ciy tere ñi ciy naafile, comme ginnaaw tàkkusaan ba jant bi di so, wala ginnaaw fajar ba jant bi di fenk ba jóg tuut, ak ki nga xamante ne naafile yow mu waroon def defu ko ba dafa nelaw ba fajar jot, yan àtte moo ci tegu, ak jigéen ji nga xam ni setul mu gis deret, moo xam deretu wasin la wala deretu mbaax ma muy gis par weer la, yan taxawaay moo ci am, ak jaayante bi ci boppam ci diggante góor ñi rek la yem, diggante góor ñi, maanaam góor ñi rek ñooy jaayante ci tarixa bi, wala it jigéen ñi dinañu jaayante wala déet. Yii yëpp ay njàngale la, ay point la yoo xam ni benn buñ ci jël rek mën nañ see sori lool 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 sax, waaye mag ñi seen baax ak seen xam-xam gu yaatu jàngale nañu lii lépp ci seeni téere. Ba ci njëkk ñu ñëw ca njëriñ yi, njëriñu wird bi. Boroom xam-xam yi dañoo bind ni wattafaqu ala xayaati alqalbi li kulli man awradaha bil wadf wa waaw, ñu tàmbala noonu. Dañoo wax ni kenn ci biir boroom xam-xam yi dafa bind njëriñ ak wax ci li nga xamante ne mooy wird bi. Mu wax ni wattafaqu ala xayaati alqalbi li kulli man awradaha bil wadfi Wa innaha tugni anil awraadi jamiiha li kaamilil fuaadi, wa jaaza tarku saairil awraad li axdiha muxiddil ilal ayaat. Maanaam dëppoo nañu ni wird bi nga xam ne mooy wird xaadiri, képp ku koy def te sax ci di ko def nañ la ko joxee, dafay dundal sa xol, dafay dundal sa xol. Mu teg ci ne wa innaha tugni anil awraadi jamiiha, ni wird xaadir mën na remplacer wird yëpp, wird yëpp, wird xaadir mën na ko remplacer. Lépp loo doon jëlee ci beneen wird, boo demee ci wird xaadir di nga ko ci am. Waaye na wa jaaza tarku saairil awraad, dagan na nga bàyyi wird yëpp ngir daal di jël wirdul xaadir yi. Dagan na nga bàyyi wird yëpp pour jël wird xaadir yi, ndax wird xaadir yi, maanaam yeneen wird yi la nga fa doon def di ko ci am, boo demee ci wirdul xaadir yi di nga fa am lu toll noonu wala lu ko ëpp. Wa zambu ahliha jamian yughfaru imma bi mihnatin wa daa in tuksar. Waaw, ñi ki nga xam ne day def wird xaadir, mboolem bàkkaar yu mu am yépp dañ ko koy jéggal. Jéggalin bi na ci ñaari anam yi: benn ak nattu yoo xam ne Yàlla daf ko koy teg, wala ay jàngoro yu sew yoo xam ne Yàlla daf koy teg ñuy dem di ñëw. Waaye loolu bu amee ci yow rek, xamal ni say bàkkaar mu ngi koy raxas ba mu set wecc. Bokk na ci njëriñu wirdul xaadiriya ba léegi, tunaalu gaayatul muna, lépp loo xam ne nit ki mbébét na ko ci yéene bi, def ko, def yéene bi ci wird bi, da koy am. Loo mbébét, moo xam fi diini wa fi wa dunya, ci àddina, ci diine ak ci Allah ak ci àddina. Bokk na ci ba léegi tamit, wird xaadir dalay muccal ci seytaane ak i jinne. Boo koy wird da ngay mucc ci ñoom. Bokk na ci tamit ci ngëneel yi ba tey, lépp loo xam ne jafe-jafe, bànneexu àddina la, fowum àddina boo xam ni bakkan moo ciy xërtal doomu aadama ak saytaane te Yàlla bëgg ko, wird bi da lay génne ci loolu ba loolu dootu la saf dara, ba boo ko gisee mu soof la, ca la ngay sóobu mooy ci lu baax rek. Bokk na ci njëriñam ba léegi, moom wird bi dalay muccal ci gàccey àddina ak gàccey àllaaxira, ak doyadi àddina ak doyadi àllaaxira, ak fitna li nga xam ne mooy buur yi ak ñu bew ñi, di nga mucc ci ñoom. Bokk na ci njëriñam ba tey mooy da ngay texe ci àddina, texe ci àllaaxira, ak am cofeel, maanaam am bayra, nit ñi dañ lay bëgg. Moo tax mu ni wal xubbu wal widaadu fil anaami wal jalbi wal qubuuli di dawaami. Maanaam nit ñi dañ lay bëgg, dañ lay nangul, ba pare tamit da lay xëccal doomu aadama yi ñu am ci yow cofeel, bëgg la, di la yéene seeni teraanga ak jàmm. Lii bokk na ci njëriñ yi. Ba léegi tamit bokk na ci njëriñ yi, tunaalul mahabbat min muminil jinn, maanaam da ngay am mbëggeel tamit ci jinne yi jullit yi, dañ lay bëgg, dañ lay fonk. Wa minha ziyaadatul anwaar, bokk na ci moom wird ba léegi doo lekkum leer. Boo amoon leer day gën di yokk, boo ko amul woon danga koy am. Bokk na ci njëriñam ba tey, wird bi dina la doy sarax. Sarax yi nga war a génn bis bu nekk, wird bi dina la ci doy, dina ko remplacer. Wa minha tunaalul wilaaya. Waaw, wilaaya tamit di nga ko ci am ci biir wird xaadiri al muxtaari. Bokk na ci tamit ba léegi, daf lay tijjil buntum xéewal yi, buntu yi tëju woon ci yow yëpp da la koy tijjil. Bokk na ci njëriñam ba léegi xusnul xaatim, maanaam am mujj ju rafet. Bokk ci na ci am mujj ju rafet. Wird bi na boo ko wirda waxtu suba, dalay yombalal say wërsëg. Boo ko wirda waxtu tisbaar, mu may la bayra, jox la bayra. Boo ko wirdee waxtu tàkkusaan, mu defal la ijaaba, maanaam may la ñaan bu ñu ñaanu, nga am ñaan boo xam, maanaam say ñaan day nangu, nga am ijaaba. Bu nekkee ginnaaw timis nga koy wird tamit, mu lay wattu, di la aar, mu jox la kaaraange. Bu nekkee ginnaaw gee la, mu daal di lay jox leer ak xam-xam. Lii lenn la ci la nga xam ne mooy njëriñ yi. Am na ci ay kayfiyaat yoo xam ni, ay lim yoo xam ne des nañ koy joxe ci nit ki bu nekkee dafa am aajo, nga xam ne da ngay wéet def ko benn guddi, Yàlla faj sa aajo. Bokk na tamit ci njëriñu wird ba léegi, Ci njëriñu wird bi ba tey, lu ñu tuddee aqdu nikaax, aqdu nikaax, maanaam da ngay fasanteeg moom ak sëy pour wird bi mën laa nangu. Loolu na boo koy def, dafa am guddi yi ñu lay tànnal, nga tànn guddi dimanche ngay tàmbale def xasbunallah wa ni'mal wakil ci lim bi nga xam ne moom la ki la koy jox, te lay wax lim bi nga koy def. Laa ilaha illallah malikul xaqul mubin, mu wax la lim ba. Muhammad rasulullah sadiqul waadil amin, mu wax la lim ba. Laa ilaha illallah tunfi nifaq, mu wax la lim bi. Laa ilaha illallah tuzilu shiqaaq, mu wax la lim bi. Laa ilaha illallah tuxriqu tibaaq, mu wax la lim bi. Laa ilaha illallah tudiu zulmata layaalil mihaaq, mu wax la lim bi. Laa ilaha illallah sibaaqu sibaaq, mu wax la lim bi. Lii na boo ko xasee ba def rek ci saasi, yow da ngay nekk wali. Bu boobaa na Yàlla dalay xamal lay am ci at bi ak lay am ci weer bi. Loolu waraloon Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu doom wax ni amul at buy taxaw lu dul at bi daf maa wax la cay xew ak lay xew ca weer bi ak lay xew ca bis yi, nu muy ñëwee, jàmm la wala du jàmm, yiw la wala du yiw. Loolu bokk na. Bokk na tamit ci wird Qaadiri al Muxtaar yi ba léegi lu ñu tuddee alxadara, nga xam ni àjjuma ginnaaw tàkkusaan dees koy def. Nga xam ni boobu da ngay zikkar laa ilaha illallah si 1666, nga tëjee ko Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam aqd, boo defee 6 nga def, nga tëjee ko Muhammadu Rasulullah, boo defee 60 nga tëjee ko Muhammadu Rasulullah, ginnaaw loolu 100 boo def rek nga tëjee ko Muhammadu Rasulullah. Wird bi boroom xam-xam yi wax na fu ñu koy defee, maanaam xadara bi, Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu dafay teew ca jotaay jooju. Bokk na ci ba léegi ci njëriñam moom wird bi, am na ci lu ñuy tuddee wirdu daar. Wirdu daar maanaam lim bu weef la boo xam ne Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu da ko doon wax jigéen ñi ak ñu néew kàttan ak xale yi ñu di ko def, ndax leen wayafaayam ak njëriñam ju bari, ñu tuddee ko wirdu daar. Kooku laa ilaha illallah lay nit ki di def 166 saa yoo jullee farata, 166. Boo paree nga tëjee ko, nga julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam 66 fois. Kii njëriñam bari na lool, waaye boo koy tàmbalee da ngay wax astaghfirullah ñetti yoon, ba pare daal di wax rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa cheikh Abdou Qadir Jilaani lillahi rabbil alamin. Waaw, wa aslamtu maa cheikh Abdou Qadir Jilaani, nga wax ko ñetti yoon soog a wird bi. Bokk na ci njëriñam yu bari na yoo xamante ne boroom xam-xam yi bind nañ ko, aarifin yi, waaye dañ ci wax benn rek, mooy wax nañ ni inna rahmata la tazaalu tansabu ala wa tanzilu ala saaxibihi bi idnillahi summa bi barakati Cheikh Abdou Qadir Jili. Maanaam kii wird daar bi mooy 166 laa ilaha illallah, du dañ mukk ak yërmande, yërmande Yàlla di sotteeku di wàcc ci kawam ci ndigalu Yàlla ak ci barke Cheikh Abdou Qadir Jilani. Loolu mooy bu ci njëkk. Boroom xam-xam yi liim nañ ko ba 10, am ñu limit lu ëpp loolu loo xamante ne njëriñ yi booy def wird bi di nga ko ci jot. Léegi nag wird bi buñ la koy def talqiin, maanaam buñ la koy sax, dafa am loo yéene. Baat bu nekk dafa am loo ci yéene, ndax ki la koy sax dina la wax nga wax muy laa ilaha illallah tun fi nifaaq. Ñu am lu nga xam ne danga ko fay yéene. Li nga fay yéene mooy lan? Jox nga sa bopp sa boroom subhaanahu wa taala ak yonent bi ak mag ñu baax ñi, ni yow mi kat doo teggi seen ndigal te doo jëf lu ñu tere. La nga fay yéene. Ñaareel bi muy laa ilaha illallah tuzilu shiqaaq, nga yéene fa yow kat jox nga sa boroom ak jox nga sa bopp sa boroom ak yonent bi ak mag ñu baax ñu nekk ci tarixa bi, ba yow doo def dara ngir ngistal wala loo xamante ne danga koy def te leneen tax te Yàlla taxul, nga yéene ko foofu. Ñetteel bi muy laa ilaha illallah tuxriqu tibaaq. Foofu danga fay yéene ni baat bi nga xamante ne jël nga ko muy baatu laa ilaha illallah bi, danga koy zikar fa seene ànd ak moom. Ñeenteel bi nga yéene fi laa ilaha, muy laa ilaha illallah tuziu zulmata layaal, tudiu zulmata, laa ilaha illallah tuzilu zulmata layaalil mihaaq. Nga yéene fa ni baat bi nga xamante ne mooy baat bu sell bi di baatu laa ilaha illallah bi, te nga xam ne moo gën ci mbooleem baat yi, lépp lu yonent bi alayhi salaatu salaam mus ko wax mook mbooleemi yonent, baat bi moo fi gën. Kon doo deñ di takkook baat bi Ba keroog ngay faatu. Ba ca topp mooy nga yéene ci mooy laa ilaha illallah sibaaqu sibaaq. Nga fay yéene ginnaaw ba nga xamante ne summeeku nga ci lépp, takkook baatu laa ilaha, parce que tasawuf loolu la, ataxalli wa taxalli, maanaam summeeku ci la bon, takkoo ràngoog lu baax la. Kon ginnaaw ba nga ràngoog lépp daa ba nga summeekoo ci lépp, ràngoog baatu laa ilaha illallah bi, kon bokk nga tey ci ñu jiitu, wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun. Kii mooy talqiin bu njëkk, maanaam ku ñuy njëkk a sa kay soog a tàmbale. Léegi nag boo ko weesoo, am na beneen état boo xam ne doo nga fay toll, sëriñ bi xam ne yow kat war nañ la laa dolli nangam wala war nañ laa defal ne na boobaa dees nañ la sa yeneen baat yi, mooy laa ilaha illallah kalimatu shima, laa ilaha illallah nafxatul uzma, laa ilaha illallah shajaratu allati asluha saabitun fi l ardi alqulubi wa faruha fi samaai alxuyub, laa ilaha illallah kalimatu allati yuzaalu biha alkurb karbi kulli makrubin, laa ilaha illallah kalimatu allati tuzilu lxijaab. Noonu nga konte ba ñaan bi jeex. Yi njàngale la yoo xamante ne jàngale nañ ko ci wird xaadir al muxtaar yi. Am na yeneen na, am na yeneen yu baree bari yoo xam ne mënees cee dugg. Kon bu ko defee ñu yem fii, ñaan Yàlla ñu lañ ci wax ak mu bari mu néew, Yàlla na ko Yàlla barkeel ci daraja Yonent bi alayhi salaatu salaam ak ci barke mag ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.